Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xutba tey bi nga xam ni mooy fukki fanu tabaski. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni weer wi ñu nekk muy weeru tabaski, ñu nekk ci fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fanu tabaski, nga xam ni ay ngëneelam bari na. Ñu lim ci nag yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yim ci tudd muy fukki ngëneel yi nga xam ni mu ngi ci fukki fan yii. Weer wii nag dafa bokk ci ashhurul xurum. Bu ñu waxee ashhurul xurum mooy weer yi nga xam ni yéeféer yi sax dañ kaa joxoon cër ba duñ ci mooy Yàlla, ba jullit ñi sax daawuñ ci xare, muy ashhurul xurum. Moom la Yàlla di tudd ci alquran naan: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Muy ñeenti weer yi nga xam ni moom lañ tuddee ashhurul xurum. Ñeenti weer yooyu mooy weer bi nga xam ne mooy weeru rajab, muy zulqaada ak zulhijja ak muharram. Weer wi ñu nekk nag mooy zulhijja, muy weeru aj, daf cee bokk. Weeru aj nag buñ ko waxee mënuñu ko wax te tuddaalewuñu tabaski. Kon balaa ñuy ñëw ci fukki ngëneel yooyu nga xam ni fan yi ñu nekk am na ko, dafa am lu ñuy fàttali, muy yenent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak doomam ja Ismail alayhim assalaam. Ba yenent Yàlla Ibrahim bi mu géntee géntam gu rëy googu nga xam ni dafa gént gis ne day reen di doomam Ismail. Fi ñuy ñëw nag ci nettali googu ci gàttal ko rek, muy Haajara nga xam ni mooy yaayu Ismail, nga xam ni Saarata ci jëmmi boppam bi mu àndee tukki ak boroom këram Ibrahim ca buuru Misra ba nga xam ne dafa bëggoon a jalgati ci kawam, war a yegg ci kawam, Yàlla di ko aar. Loolu noonu nag mu gis nga xam ni dafa jékki saay ne mbépp képp koo xam ne jigéen la bu taaru rek andil leen ma ko fii. Bi soldaar yi di ramaas jigéen ñi, dañoo andiwaale Saarata nga xam ne mooy soxna yent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Biñ ko andiwaale nag, moom saa bu jëmee ci moom rek am lu dox digganteem ak moom. Loolu nag jaaxal ko. Bi mu ko laajee, mu ne ko man soxna yenent laa, kii nga xam ni moo nekk fii ci biir ngeen jàpp ko, Ibrahim moom yenent la. Mu ne ko kon loolu moo tax mënumaa yegg sa kaw, ndax jigéen ñëpp jote naa ak ñoom ba mu des yow. Léegi nag yow ku tedd nga, ku laab nga, may naa la jéebéer bii. Mu may ko benn jànq su ndaw. Kooku nag moom mooy Haajara. Bi ñu ñibbisee ci dëkk bi, ci kër gi, moog yent Yàlla Ibrahim sëy nañ 80 at, amuñu doom. Mu ne ko sëriñ bi, sang bi Ibrahim, sëy nañ ba léegi ñu toll ci 80 at, amuñu doom. Jëlal jànq bi ñu ma mayoon, def ko si soxna, nga takk ko muy ñaareel. Bi mu defee loolu nag, Yàlla dogal ñu sëy ay at, soxna si daal di ëmb. Lii jàpp jigéen jàpp ko muy mu fiir, moo tax olof naan wujjee mu ngi tàmbalee ci maam Saarata ak Haajara. Bi mu gisee loolu moom tamit mu daal di fiir. Yàlla daal di may jàmm ki nga xam ne mooy Haajara, mu am doom. Bi mu amee doom nag, mënatul supporter loolu moom Saarata ci biir kër gi. Mu ne xam nga li ngay def, da ngay jël sa soxna ngeen génn kër gi ngeen dem, parce que loolu lii kat mënatu mu kaa supporter. Ñu daal di génn. Bi ñu génnee, Yàlla nag moo ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, jëlal sa soxna, wutal gëléem ngeen dem, dinaa yebal Jibril ba fan ngeen war a dem. Bi ñu demee nag di dem di dem di dem, soxna si xamul li xew, yëgul dara. Booba am na doom, mu ngi yor liir bu tooy xepp, muy Ismail alayhi salaatu wassalaam. Bi ñëwee ba ci benn àll boo xam ne xur la, mu ngi lëndëm, am ay ñax, neexu la nekk, amul dara, amul ndox, amul dara. Mu jékki saay taxawal gëléem gi, mu ne ko waaw góor gi, dangaa jékki saay taxaw te fii ñu taxaw nii àll kese la, ñaxi kese la, amul ay kër, kenn dëkku fi, nooy ñëwee ba fii taxaw? Mu ne ko waaw, sama borom moo ne mën naa taxaw. Léegi nag mu ne wàccal, mu daal di koy wàccee.
Mu ne ko sama borom moo ni ma naa la andi ba fii ma bàyyi la fi. Mu ne ko yow Ibrahim, sa borom moo la sant lool? Mu ne ko waaw waaw. Mu daal di triste nag, ne ko sa borom du ma sànk mukk nag. Moom Ibrahima alayhi salaatu wasalaam tourné na pour ñibbiwaat ca dëkk ba. Xolam daal di fees, bu yëkkati ay loxoom, daal di ne ey yow sama borom, rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharram, rabbana li yuqimu salah faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min alsamarati laallahum yashkurun. Mu ne ey yow sama borom, yëkkati naa sama loxo di la ñaan Yàlla, andi naa sama waa kër ci àll boo xam ni àllum kartandang la, amul dara, dara newu fi, du ndox, du lu ñu mun a lekk. Léegi nag Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nga def bërëb bii mu naat meññ am barke. Daal di wëlbatiku daal di dem bàyyi leen fa Haajara ak liir ba Ismaïl alayhi salaatu wasalaam. Li ñu andiloon ci yóbbal jeex na, ndox mi ñu yoroon jeex na, amatuñu lu ñu naan, liir baa ngi jooy jooy yu méttee métti. Soxna si nag ne ah, sama liir bi kat su ma ko seetaanee léegi mu faatu, xaaral montagne nga nele ma daw seenu ndax amul ay njëgg muy romb, ndax amul aw nit yuy ñëw. Mu daw yéeg Safa, xool gisul dara, dawaat yéeg Marwa, xool gisul dara. Sonn na lool nag, di baagante rek di jaabante. Boroom xam-xam yi nee nañ foofu la cosaanoo lan daw Safa ak Marwa. Mu xool ba sonn amul dara, Yàlla yónni Jibril, mu ne ko boo demee ba fa xale ba tëdd, gasal ca suuf, këddal ci suuf, ndox dina génn. Jibril daal di ñëw këdd foofu fa xale bi doon jooyee rek, ndox daal di génn. Soxna si dafa gestu rek seen ndox mi, mu daal di daw ne ndox am na, ndox am na, ndox am na. Bi mu ñëwee ba tiim ndox mi naan ko zam zam zam, ñu loolu moo waral ñu tuddee ko zam zam. Zam zam mooy dalal, dalal, dalal. Yent bi ne Yàlla na Yàlla yërëm sunu maam Haajara, bu bàyyi woon zam-zam, waxu ko zam-zam, dina nekk dex wu yaatoo yaatoo yaatu. Waaye ba tey jii ab sew ndela bu sew. Am na ay njëg wuy romb, dañoo jékki saay seen ay baaxaañ, baaxaañ fu ñu tiim rek imma medd la wala ndox. Ñoom tamit ñi ngi soxla ndox, mënuñoo am ndox. Ñu ne fee baaxaañ ya tiim, nañ daw xooli, mun na nekk mu am ndox. Ñu ñëw rek fekk genn jigéen soxna fa nekk ak doomam. Ñu ne ko ah, yow soxna si, li nga am kat rëy na, dëkk bi yëpp ñu ngi soxla ndox, amuñu ndox, yow nga am ndox mii. Léegi nag ñun li ñu bëgg mooy dañuy sanc fii ak yow. Mu ne waaw, mun na nekk, kaay leen ngeen dëkk fii, waaye man aw ma lekk, aw ma naan. Ñu ne ko ñun am nañu lekk, am nañu naan, dinañ la jox lekk. Ñun am nañu lekk waaye amuñu naan, ñun dinañ la jox lekk, yow nga di ñu jox naan. Kon ñu associé bokk, ñu sancandoo. Bi ñu defee loolu nag, ñu ne yonent Yàlla Ismaïl alayhi salaatu wassalaam bi mu amee 7 at ci la bàyyi ji ñibbisiwaat nag, moom Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Bi mu ñibbisee tombe gént ga mu gént ca Sham la géntee ne mu ngi rendi doomam Ismaïl. Yàlla ne ko jugal dem defi sa gént ga, ndax ru'yal anbiya xaqun, gént gi yenent wax yu la, da nga koy jëfee, ndigalu Yàlla la. Ca la waaxu nag daal di ñëw war buraaq. Bi mu ñëwee daa ñëw rek jubal ci soxna si, nuyoonte, mu daal ne ko ana Ismaïl? Mu ne ko mu nga nele toog. Mu daal di ñëw jàpp ci loxo bi, ne ko fooy jëm? Mu ne ko ah, dañuy dem, dama kaa soxla. Mu ne ko ah, soxna si. Mu bàyyi ko noonu, mu daal di dem, mu jàpp ci loxo rek daal di génn dem. Seytaane daal di dab ki nga xam ne mooy yenent Yàlla Ibrahim, ne ko yow foo jëmee sa doom ji? Mu ne ko damay dem rendi ji ko. Mu ne ko yow nga rendi ko ndax lan? Gént gi nga gént bi dong, barki dem moo njaay nga ko gént, gént googu nga nar a rendi xale bi ci gént dong dong, xamoo ni sax gént gi dëgg la wala du dëgg. Mu ne ko gént gi dëgg la, Yàlla moo ma ko sant, jugal foofu. Ñu ne mu sànni ko ay xeer, loolu moo waral sànni jamra. Mu wëlbati ko daw ci soxnaam, moom ki nga xam ne mooy yaayu Hajara, mooy yaayu Ismail alayhi salaatu wasalaam, muy Hajara. Ñëw ne ko ah, yow sa doom ji Ibrahim fan la ko jëme? Mu ne ah, nee na aajom la. Mu ne ko déedéet, wax na la da koy rendi ji. Mu ne ko rendi? Bàyyi dina am doom di ko rendi? Mu ne ko waaw, da koy rendi ji de, doo ci wax. Mu ne ko ah, bu ko rendee moom xanaa ndigal la bu bàyyeekoo ci Yàlla, ndax moom yenent la, du def loo xam ni njuumte la. Mu ne ko waa, kon noonu nga ko gisee. Mu ne mu sànni ko ay xeer, ne ko jugal foofu. Mu ne loolu moo waral sànni jamra. Mu ne seytaane demaat ñëw ba ci ki nga xam ne moom mooy Ismail alayhi salaatu wasalaam ñëw ne ko yow sa baay fan la la jëme? Mu ne ko ah, nee na daal dafa am fu may yóbbu fii. Mu ne ko déedéet, sa baay da lay rendi de. Mu ne ko rendi? Baay nu muy rendee doom? Mu ne ko waaw, dalaa nar a rendi. Mu ne ko ah, sama baay de bu ko defee man nangul naa ko loolu. Ñu ne ñu yegg si ba mun naa Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daan ne Ismail, ah man kat yaa bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara. E yow sama doom, gént naa ni dama lay rendi, ndax gént yenent wax yu la digal la bu bàyyeekoo ci Yàlla. Ah, doom ji lan la ko tontu? Yow mu ne ko yow baay, defal li nga xam ne loolu la la Yàlla digal. Sa tajiduni insha allahu min assabirin, di nga ma fekk ma bokk ci way muñ ya. Mu nangu, mu daal di koy tëral, daa di rendi. Wante nag xisakat yi niñ koy nettalee ak li nga xam ne mooy saxiixu siirati des na, parce que saxiixu siirati mooy li wér ci histoire, mooy yenent Yàlla Ibrahim rendi na waaye daggul, ndax lii dagg Yàlla moo ko yor, lii rendi Yàlla moo ko yor. Rendi na de wante daggul. Laata muy rendi nag nee na ko yow baay, noo may rendee di ma xool, takkal samay bët, su boobaa yërmande ñeewante bi jot waajur du la jot, nga rendi. Mu commencé di dagg. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam loolu jaaxal ko, dagg na ba sonn, dara mënul dagg. Waaye xisakat yi li ñuy wax ne Yàlla nee na Jibril gaawal balaa muy rendi, bu ko xasee ba rendi dinaa effacer sa tur si aljana, dootoo bokk ci amin yi, dootoo bokk ci malaikatul kiram, nangam nangam. Déedéet, Ibrahima alayhi salaatu wasalaam rendi na waaye Yàlla dogalul dagg ga. Fa saasa rek ca la Yàlla ne ki nga xam ne moom mooy Jibril, demal nga jël kuy wu rëy wii ci aljana yóbbul ko Ibrahim, mu bàyyi rendi bi mu doon rendi, ne ko an sa dakta ruya, di sa gént gi dëggal nga ko, metti na lool, natt la, waaye dëggal nga, jëf nga. Mu daal di jékki saay, ñu ne yonent Yàlla Ibrahim dafa siggi rek yem ci li nga xam ne mooy kuy bi. Ah, Jibril ñëw ne ko ah, sa borom nee na siggil, an sa dakta ruya, dëggal nga sa gént gi, bàyyil rend gi, nee na nga jël kuy wii nga rendi ko, mu jot sa doom ji nga naroon a rendi. Xale bi daal di jug, mu daal di rendi. Loolu mooy waral li nga xam ni moom mooy tabaski. Am na ay yeneen ak yeneen yoo xam ni boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñooy andi histoire yokk nañ ko ci, wante am na ci yoo xam ni ay nettali la yoo xam ni saxul, wérul. Loolu nag du waxu tey, liñ ci jublu woon rek mooy nga xam lan moo andi tabaski, lan mooy sababu tabaski. Gannaaw loolu nag ñu ñëw nag ci ngëneel yi nga xam ni moom la fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fanu tabaski am. Bi si jiitu ngëneel yooyu ne fukki fan yi Yàlla géñ na ci, bokk na ci fukki fan yi ngëneel bi mu am ak doole bi mu am ak xorma bi mu am, Yàlla géñ na ci fukki fan yi ñu nekk. Fan la ko Yàlla géñee? Mooy fi Yàlla di wax naan wal fajri wala yaalin ashrin. Wal fajri géñ naa ci fekku fajar, wala yaalin ashrin, ak géñ naa tamit ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fanu tabaski, wa shafi wal watri. Loolu nag buñ ko waxee jumhurul mufassirina, demal ci tafsir Ibnu Kathir, Ibnu Kathir ci boppam nee na Jabir Ibnu Abdallah nee na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al ashra ashra al adha, fukki fan yi Yàlla géñ mooy fukki fanu tabaski. Wa shafi wal watr, watri bi mooy yawmu arafa, shafi bi mooy li nga xam ne mooy yawma nahar. Kon ngëneel bi nga xam ne am na ko moom fukki fan yu yi nga xam ne mooy fukki fanu tabaski, bi ci jiitu mooy lan? Yàlla géñ na ci fukki fan yii ñu nekk nii nga xam ni weer wi teru na. Ñaareelu ngëneel ga mooy fan yii ñu nekk mooy al ayaamul maalumaat bi nga xam ni Yàlla wax na ko ci biir alquran, ndax Yàlla nee na wa yazkuru smallah fi ayamin maalumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yàlla nee na nañuy tudd Yàlla ci fukki fan yii nga xam ni Yàlla wërsëgal na leen ngeen di ci rendi gàtt yi juru kër gi. Loolu mu ngi ci suratul xajji. Jumhurul mufassirina nee nañu aaya boobu kat Yàlla bi mu koy wax ci fukki fan yii la ci jublu. Ba ca topp ci ñetteelu ngëneel bi nga xam ni fukki fanu tabaski yi am na ko mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Seede na ne fukki fan yi moo gën ci fan àdduna yépp nag, xataa sax moo gën fukki fan yi mujj ci weeru koor, muy al ashru awaaxir min shahri ramadan alal itlaaq nag. Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci làmmiñu boppam. Hadis bi Buxaari sax génne na ko. Mu ne jëlee nañ ci ki nga xam ne mooy Abdullah Ibnu Abbas, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min ayamin al amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadihi al ayam. Qaalu ya rasulallah, wala al jihad fi sabilillah? Qaala wala al jihad fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi summa lam yarji min dalika bi shay. Rawahu al Buxaari. Mu ne Yonent bi nee na amul yenn ci ay fan yu gënal Yàlla ñu ciy jëf jëf ju baax ci fukki fanu tabaski. Ñu ne saxaaba yi laaj ko, donte jihaad la sax? Mu ne waaw waaw, donte jihaad la sax, lu dul waajoo xam ni dafa génnoon gàddu alalam, gàddu jaaseem, dem jihaad yi, waaye alalam perte na ko, rey nañ ko ca jihaad ba, shahid na. Kooku rek moo la ëppale nga ne fan yi. Kon loo ci jëf di nga am yoolu ki nga xam ni day jihaad. Hadis boobu Buxaari yi génne na ko. Ñu ñëw ci ñeenteelu ngëneel ba, mooy ci fukki fan yii ci la bis bu tedd nekk, ci la bis bu màgg nekk, nga xam ni mooy yawmu Arafa. Nga xam ni ku aj te demoo Arafa amoo aj, zéro. Ndax Yonent bi nee na alxajju Arafa. Arafa moomu nag ci fukki fan yi la nekk, bokk na ci fan yi gën, ndax fukki fan yi ñoo ko làmbaale. Mu ne nag liñ ci sopp mooy woor bisu Arafa. Waaw, boo wooree bisu Arafa lan ngay am? Mu ne jëlee nañ ci Abi Qatada, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: siyaamu yawma Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati baadahu wa sana allati qablahu. Yonent bi nee na woor bisu Arafa, Yàlla dina la ci defal kafaara, faral bàkkaaru ñaari at, at bi nga nekk ak at ba ko jiitu. Kon boo wooree bisu Arafa bii ñu jëm, Yàlla dina la faral dina la baal bàkkaaru ñaari at, at ba nga nekk ak at ba jiitu at boobee. Kon loolu nag lan moo tax ngëneel yi nga xam ni moom la fukki fan yi am, loolu moo tax. Mu ne juróomeel ba, anna fiha yawmu nahr, bisu tabaski bi ñuy wax ca la nekk. Bisu tabaski nee nañu moo gën ci fani àdduna yépp, xatta laylatul qadri, bisu tabaski moom moo ko gën. Boo demee ci alxaafis Ibnu Hajar mu ngi wax loolu ci Fathul Baari. Wante am na yenn boroom xam-xam yoo xam ne dañoo def différence, ñu ne laylatul qadri guddi kese la, wante yawmu nahri mooy bisu tabaski jour la. Bu ñee laylatul qadri guddi ga lañ ci jublu. Am na boroom xam-xam yu séparé, dañu ni guddi laylatul qadri moo gën guddi tabaski, wante bëccëgu jour tabaski moo gën bëccëgu laylatul qadri. Xaw ma comprendre ngeen, xaw ma comprendre leen. Kon loolu mooy xilaaf bi am ci borom xam-xam yi. Kon ni nga koy jàppee yow boo bëggee nekk mutawassit, nii ma la ko waxee rek noonu nga koy jàppee, mooy guddi laylatul qadri moo gën ci guddi yépp, waaye bëccëgu tabaski, bëccëgu jour tabaski moo gën ci bëccëg yépp. Su boobaa kenn du la wax dara, parce que ñii dañoo wax lii am ñu wax lee, ñii wax lii am ñu wax lee. Kon fanu tabaski boobee, bis boobee, mu ne jëlee nañ ci Abdallah Ibnu Xurtin radiallahu anhu, mu ne Yenent bi nee na: inna azama ayyaamikum inda Allah yawma nahri. Yenent bi nee na fan yi gën a rëy ci seen fani àdduna yi mooy bisu tabaski. Ban moo ci topp? Summa yawmal xar, mooy bis bi topp ci bisu tabaski. Mu ne juróom benneelu ngëneel ba mooy fukki fanu tabaski yii wala bisu tabaski bii, mbooleem jaamu Yàlla rek daje na ci. Bisu tabaski li tax mu gën ci fani àddina yépp mooy mbooleem xeeti jaamu Yàlla rek bokk na ci biir. Boo nee laylatul qadri nga ni benn rek la am, julli lañ ci am, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor yowmal, képp ku taxaw bisu laylatul qadri imaanan waxtisaaban gufira lahu. Kon julli dong la am. Wante li nga xam ni mooy bisu tabaski danañ ci saraxe, ndax boo reyee gàtt dang ci saraxe. Boo demee ci Fathul Baari, moom ki nga xam ne mooy Hafiz Ibnu Hajar nee na li tax fukki fan yi gën, rawatina bisu tabaski bi mu gën, mooy dinañ ci julli salaat, Neel benn. Ñaareel, woor gi ci 10 fan yi, woor gi danañ ci woor, ndax bis bi jiitu bisu tabaski mu yow mu arafa dañ koy woor. Woor ba ca topp mooy sadaka, sarax. Bisu tabaski gàtt ga wax nañ la ne da nga koy séparer, benn xaaj bi da nga koy saraxe. La ca topp mooy aj ci fani tabaski. Kon moo tax fan yooyee boole mbooleem li nga xam ne mooy ay xeeti jaamu Yàlla. Ñu ñëw nag ci juróom-ñaareelu ngëneel ba. Juróom-ñaareelu ngëneel ba mooy 10 fan yii ñu nekk ca la Yàlla motalee woon yenent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Moom la Yàlla di wax naan wa waadna Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bi asrin fa tamma miqaatu rabbihi 40 laylatan. Aaya bii bi ko Yàlla waxee lii fan la tombeeloon? Mu ngi tombeeloon 10 fani tabaski, ndax Yàlla moo waxoon yonent Yàlla Muusa ñëwal ma jox la Tawraat, mu yàkkamti daal di dem. Bi mu demee àndul ak aw nitam. Yàlla ne ko yow Muusa, lu tax nga yàkkamtee ñëw? Ah, mu ne man kat damaa yàkkamti rek, rabbi li tarda. Mu ne ko léegi nag dinaa la ci yokkalaat yeneen 10 fan, muy 40 fan. Yàlla bi mu koy jox Tawraat ci 10 fan yii la nekkoon. Kon loolu am na dayo bu rëy fa Yàlla. Li tax Yàlla tànn loolu, kon 10 fan yi am na ngëneel bu ci nekk. Juróom ñetteel ba mooy wa shahidin wa mashhud bi ngay dégg Yàlla di ko wax ci alquran, ci fan yii la ci jublu. Mooy ban? Mooy yawmu arafa. Jëlee nañ ci Abi Hurayrata bi muy tafsir aaya bi mu ne wa shahidin wa mashhud, qaala ashahid yawmul jumha wal mashhud yawmu arafa. Mu ne wa shahidin wa mashhud, bu nee wa shahidin bisu aljuma mooy wa shahidin, wa mashhud nag mooy yawmu arafa, moom lañ ci jublu woon. Kon 10 fan yi làmb na ay fan yi ngëneel yu rëy a rëy yu am dayo fa Yàlla. Mu ne juróom-ñeenteel ba ci 10 fan yi ngëneelam, Yàlla ci la wàccee woon al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Aaya boobu ngay jàng ci alquran, kañ la wàccoon? Ci 10 fan yii ci bisu arafa la wàccoon. Ndax Umar ibnul Xataab radiallahu anhu, benn yahud dafa ñëw ci moom ne ko yéen daal ci seen alquran gi, seen kaamil gi, am na aaya joo xam ni bu newoon ci ñun la wàcc, ñun yahud dañ koy jàppal ak feet, di ko feetu rek nag. Mu ne ko ah, ban aaya? Mu ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Fa qaala Umar ibn al-Khattab qad arafna dalika al yawm wal makan alladi nazalat fii. Umar ibn al-Khattab ne ko de taxawal, xam naa aaya bi ngay wax, xam naa ban bés la wàccoon, xam naa ban bërëb la wàccoon. Mu ne ko bi aaya bi di wàcc ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi taxaw taxawaayu arafa, bisu arafa la tombeloon, bisu arafa ci bisu aljuma la tombeloon. Kon bis boobu rëy na ba Yàlla wàccee ci aaya joo xam ni day wax ne lépp lépp matanal naa leen ko. Hadis boobu boo demee ci Buxaari da nga ko fa fekk. Mu ne fukkeelu ngëneel ba nag nga xam ne moom moo ci mujj, mu ne Yàlla ci la defoon misaaq bi nga xam ni moom la jàppoon ci képp kuy doomu aadama rek laata ngay juddu ca aalamul arwaax. Yàlla waxoon naag lépp luy ruux ne alastu bi rabbikum, Yàlla waxoon na loolu. Loolu nag bi mu koy wax misaaq boobee, jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Abbas mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha axada al misaaqa min dahri adama bi naamaan, yaani arafa, wa axraja min sulbihi kulla dhurriyatin dara'aha fa nasarahum bayna yadayhi kaddarri, summa qaala wa id axada min bani aadama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala. Mu ne Yàlla bi muy def lii mu ngi tombe woo nag ci 10 fan yi ñu nekk nga xam ni moom mooy 10 fanu tabaski, ngir rëyam nag ak màggaayam ak dayo bi mu am fa Yàlla. Loolu moo tax nag ñu ne képp koo xam ni ca alamul arwaax la nga waxoon Yàlla, Yàlla bi mu la laajee alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom, ne qaalu balaa. Aha kay, ñépp a waxoon balaa. Xanaa kay fii kay la doomu aadama di ñëw di sàggan, di sàgganee Yàlla, wala di wax Yàlla loo ko warul wax.
Wala ngay dépasser Allah subhanahu wa taala. Ndax dégg nañ fi koo xam ne barki dem moo njaay dafa jékki saay taxaw ne Yàlla bu la fayul man dinaa la fay. Ndax doomu aadama am na fay bu mu mun a fay ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla bu la fayul man mën naa laa fay. Loolu maanaa ci lan lay tege? Yëpp Yàlla. Yahud ak nasaraan lu ne wax nañ ko Yàlla, lu ne wax nañ ko Yàlla. Gis nga wax jooju waxu yahud la. Ndax yahud yi bi ñu waxee loolu, Yàlla nee na leen laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna Allaha huwa faqirun wa nahnu agniya. Wax nañ ko Yàlla. Ñoom li ñuy wax nii lépp, ma poñe Yàlla, bu la Yàlla defalul ma def nii, wallahi ci yahud ak nasaraan la bàyyee ko. Lu nekk waxal nañ ko Yàlla, lu nekk. Lenn rek lañ dese, muy taxaw saaga Yàlla. Ñoom loolu rek lañ dese, loolu rek lañ dese. Ku mun a taxaw sa borom nga ni bu la fayul man maa lay fay, ndax yow dangaa am loo fay ëllëg yowmal qiyaama? Amoo ko. Dangaa yore aljana? Amoo ko. Yoroo dara, amoo dara. Xataa sax yow li nga lekk, li nekk ci sa biir, Yàlla bu la dimbaliwul mu rees du génn. Yow doomu aadama, lan nga am, lan nga man, lan nga am ak lan nga man bay taxaw di diir mbagg Yàlla? Yàlla nag du ko bàyyee noonu de. Sa naktubu maa qaalu. Yàlla nee na bind naa loolu, denc ko di la xaar ëllëg yowmal qiyaam. Lam ca teg, dinaa leen mosal mbugalam safara ëllëg yowmal qiyaam. Bul yaakaar ni gars yi dañuy wax Yàlla lu ko neex, lu leen neex rek, Yàlla bàyyi leen loolu de. Déedéet, Yàlla nee na kenn rawul. Wa ma allahu bi gaafilin amma yaamalu zalimun. Yàlla bàyyiwul dara, lépp mu ngi ko noté rek téye ba bis ba nga xam ni dana la ko fay. Kon nag wax jooju waxu yahud la ak waxu nasaraan yi, ñoom ñoo daan wax loolu. La ca topp nag mooy nga bàyyi xel ne encore képp koo xam ni da ngay def bidaa, Yàlla du nangu sa jëf. Bàyyi ci xel bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha la yaqbalu li saahibi bidaatin bidaatahu hatta yatuuba. Képp kuy def bidaa, lan mooy bidaa? Mooy mbir mi ngay jëf, Yàlla diglewu ko, yenent bi diglewu ko, nit ñu baax ñi, saxaaba yi, kenn jëfu ko ci gannaaw yenent bi. Foofu la diina yem. Imam Malik nee na maa lam yaarifhu lbadriyuuna fa laysa min addiini. Loolu leer na. Imam Malik radiallahu anhu moom moo ko wax. Nee na maa lam yaarifhu lbadriyuuna fa laysa min addiini. Ñi nga xam ni saxaaba yi daroon ak yenent bi, ñi àndoon ak yenent bi, lu ñu jëful ci diine, laajteel, lu ñu jëful ci diine, boo ko jëfee du diine, amoo ci dara. Te nag bokk na ci surutu qabulil amal al ixlaas wal mutaabaa. Foofu lañ la ko tënkal. Boo bëggee xam jëf ji nga nekk ndax Yàlla dina ko nangu wala du ko nangu, ñaari condition la am. Bi si jiitu, na nekk jëf ju ñu sellal te Yàlla tax. Ñaareel ba, na fekk danga kaa royee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yi bu ci manqué rek amul dara, da nga ciy sonn rek waaye doo ci am dara. Kon nag ñu ñëw ci benn point bu am importance ginnaaw bi ñu limee fukki mbir yi nga xam ne, fukki ngëneel yi nga xam ne mu ngi ci fukki fan yi. Mooy weer wi bu musaana teru, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day am lu muy bàyyiloo xel jullit ñi. Mooy weeru tabaski bu teroo, bu kenn laalati ci karawam, bu kenn laalati weexam, bul watooti, bul dagg sa we, bul laal ci sa karaw dara lu dul dañoo rendi gàtt yi ba pare. Xadis boobu nag Ummu Salamata moo ñu ko nettali, mu jëlee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi nee na iza raaytum hilala zil hijja wa arada ahadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa adfaarihi. Riwaaya Muslim nee na man kaana lahu dibhun yazbahuhu fa ida ahalla hilala zil hijjati fala yaxudanna min sha'rihi wa min adfaarihi shay'an hatta yudaxiya. Kon képp koo xam ni dégg nga wax ji, bul laalati ci sa karaw dara, bul laalati ci sa wee dara lu dul dañoo rendi ba pare. Waaw, yow mi nga xam ni nag amoo loo rendi, mu ne am na waa ji ñëwoon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu déggee yenent bi wax loolu, ne ko yow yenent bi, man dañ maa dénk maniixa. Maniixa mooy gëléem goo xam ne da nga koy rat di naan ci meew mi di ko dundee, wala xar boo xam ni da nga koy rat di naan ci meew mi loo dundee, ndax amoo loo lekk, dañ la koo dénk.
Mu ne manixa rek laa am, ndax dagan na ma rendi ko? Mu ne déedéet. Yonent bi ne ko déedéet, bul ko rendi. Yow boo buggee am yoolu tabaski tolloog ñi tabaski ñépp, mu ne ko bàyyil sa karaw, bul laal ci sa karaw dara, bàyyil sa wex, bul génnee ci sa wex dara, ba ñu rendi gàtt yi ba pare nga door a watu, dagg say wa, génnee yi nga xam ne yooyu nga bëgg a génnee. Fa dalika tamaamu udhiyatika, loolu kat di nga am tabaski yoolam gu mat sëkk, gu mat sëkk, gu mat sëkk. Hadis bi boo demee ci sunan Bayhaqi da nga ko fa fekk, sunan Abi Daawud da nga ko fa fekk, sunan Tirmizi da nga ko fa fekk, sunan Nasaa'i da nga ko fa fekk. Kon loolu mooy atte bi nga xam ni moom moo aju ci bu weer wu teroo rek, loolu lépp duñ ko def. La ca topp nag te mujj mooy nañ bàyyi xel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci tabaski am na gàtt yoo xam ni boo ko rendee amoo tabaski, ndawal rek nga am. Yonent bi nee na ñeenti gàtt yii ku ko tabaskee amuloo tabaski, ndawal rek nga am. Mooy yan? Mu ne arbaun la tajuzu fil adaahi, ñeenti mbir yi, ñeenti gàtt yi ku ko tabaskee amoo tabaski. Bi ci jiitu al awra al baynu awaruha, yow miy jëndi, ah bul jënd bu patt de, boo xam ni dafa patt, patt ñépp a ko xam, boo ko jëndee sànni nga sa xaalis, ndawal daal am nga ko. La ca topp wal marida al baynu maraduha, xar boo xam ne dafa feebar, surtout jamono ji nga xam ni mbir yi dafa cher metti, nga gis xar boo xam ne dafa lott, biir bi di daw, mu sonn lool, ñu bëgg la ko wanteer, nga xam ne kat poos bi nangam nangam, naa rendi rek, man daal naa rendi rek. Waaye boo rendee ndawal rek ngay am, doo am gëneel, doo am yool. Kon nag Yonent bi nee na bu rendi gàtt gu feebar bul ko tabaskee. Ba ca topp wal arja al bayinu dilaauha, bu rendi gàtt goo xam ni day soox, soox bi moo koy tere sax muy mën a lekk lekk gu baax ba far mu yooy. Kon nag boo rendee gàtt gu mel noonu, ah amuloo tabaski yool bi ci Yàlla digle, ndax yool bi ak rëy, ndax Yàlla nee na lan yanaala llaaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum, ngëneel gu rëy la fa Yàlla. Ba ca topp te mujj mooy wal kasira allati la tunqi, bul tabaskee gàtt goo xam ne dafa damm, dafa foxoj wala dafa soox, yii yëpp boo ci jël xamal ne amuloo tabaski. Yii ñeent la, ñu yokkaatal la ci yeneen ñeent. Imaam Ali ibn Abi Talib nee na bu ñu musaan di dem ca daral ba di jëndi tabaski, yenent bi dañuy am lu ñuy wax de, mu ne amarana Rasulullah an nastasrifa al ayna wal uzna wa an la nudaxi bi muqaabilin wala mudabir wala xarqa wala sharqa. Ñeent yi tamit bàyyi ci xel, mu dellee ko ci ñeent yu jiitu yi. Yii boo ci rendi amuloo tabaski. Ya des nag moom boroom xam-xam yi am nañ ci ay wax, ñii dañu ni baax na waaye sib nañ ko, ñii dañu ni baaxul doo ci am dara. Kon loolu xilaaf la, waaye yii moom ñëpp ci dëppoo. Bi ci jiitu mooy muqaabil, mooy boo xam ne dañoo xotti nopp bi ci kanam. Mudaabir mooy boo xam ne dañ koo xar nopp ba. Ba ca topp mooy dañ koo dagg ci digg bi. Ba ca topp mooy dañ koo kuppati. Kon nopp ci gàttal, nopp bi daal luñ ci laal baal mu dem. Su boobaa soo ko laalee rek, soo ko tabaskee rek moom amuloo yoolu tabaski. Kon nag yooyu mooy mbir yi nga xam ni ñu ngi leen di fàttali ngeen bàyyi ci xel. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina bi rahmatika wakshif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wala yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.